Gars yi, Jam et Fatoumata, comme fu mu nekkoon rek, day tàng, day tàng jër jër jër. Instant yi ñu ngi ci épisode 22 te affaire yaa ngi gën a dem, affaire yaa ngi gën a tàng. Ki nga xamante ni nag moo di yaayu Jam mu ngi woon ci waañ bi di raxas ba ki nga xamante ni moo di Takko fekk ko ci biir. Takko bu mu ko fekkee nag di tooñante ak moom, naan ko: "Yaay, andi ma raxas affaire yooyu." Mais mère daf ko ne: "Non, non, jaru ko, demal la nga toog, man dinaa raxas lépp." Mu koy jàppale ba ci kanam nag, après mu posé ko question, naan ko: "Yow Jam, léegi lan mooy problème? Jam, dama seetlu léegi dafa changé, affaire yooyu noonu." Après yaay ji ne ko: "Ah, man de xaw ma si dara, waaye dafa mel ni benn xale bu jigéen bu mu bëggantel, xale boobu noonu keneen moo ko war a takk, affaire boobu noonu moo ko déstabiliser quoi." Yaay ji nekk foofu di wax loolu Takko, mais Takko ne: "Ah, kon affaire boobu la, loolu noonu dinaa ko lijjanti." Mère bi ne ko: "Ah, boo ko defee dina baax nga jéem a waxtaan ak moom, affaire yooyu noonu." Mooy loolu ba Takko génn di dem nag, ki nga xamante ni moo di papay Jam gis ko muy génn ci waañ bi, après muy dem fi nga xamante ni moo di ci néegu Jam. Ba mu fa demee nag, après ki nga xamante ni moo di papay Jam dem na si yaayu Jam di wax ak moom, naan ko: "Yow moom, kii nii kañ lay ñibbi? Maanaam Takko kañ lay ñibbi rek?" Mère bi ne ko: "Hee, demal nga laaj ko ko, man sama yoon nekku si." Après mu nekk fii naan: "Ah, affaire de bandi yi, affaire de bandi yi, maanaam affaire de bandi yi amul sama kër quoi." Nekk foofu noonu di wax genre yooyu noonu. Ñu dem ba ci kanam nag, mère ne ko: "Gi nga kuy wax waxu bandi rek, moom moo xam yëfu bandi. Da ngaa foog ne li nga nekk si dëkk bi yëpp yëguma ko." Maanaam ça veut dire que kon mère bi xam na ne paa baa ngi ci digg dëkk bi di doxaan. Mais dafa dem ba ci kanam, paa bi ne ko: "Gi nga, maa ngi lay xamal lenn, li lay yar mu ngi ñëw te léegi léegi lay doon." Mooy loolu, ça veut dire que paa bi mu ngi préparé takk li nga xamante ne moo di ñaareel. Ah, Alpha nag, Alpha ñëw na di confier wu ci ki nga xamante ni moo di Dieynaba, ndax dafa gis lu ko jaaxal. Maanaam épisode bi passé gisoon ngeen Alpha gis jabaram nekk ci biir ay, maanaam jël ay tubayam di visiter poche yi pour xool lan moo nekk ci biir. Mais après loolu moo ko andi nag ci ki nga xamante ne moo di Dieynaba, mu naan ko: "Dieynaba, temps yi xaw ma luy problème, man dama ko gis mu tëjji sama armoire, jël sama tubéy di ci sàcc xaalis, loolu ma jaaxal." Mais Dieynaba ne ko: "Ah, man bugguma la wax dara quoi, mooy loolu, bugguma ngeen jotee, mooy loolu." Ba ci kanam rek ki nga xamante ne moo di Alpha ne ko: "Non, non, wax ma rek, wax ma, parce que man dama war a xam quoi, te sama jabar la." Ñu dem ba ci kanam, Dieynaba commencé ko expliquer, naan ko dafa bokk si benn natt. Léegi affaire boobu nag doon lu jaaxal Alpha. Bu ñu waxtaanee ba ci kanam nag, après ñu génn ci biir. Ba ñu génnee, ñu dajante wuuri. Xam nga ki nga xamante ni moo di Alpha di tooñ Dieynaba, naan ko: "Tey bu ñëwee dinaa ne ko yow yaa koy teree nelaw, affaire yooyu noonu, moom moo lay teree nelaw quoi." Nga xam gën a xam. Ñu dem ba benn instant nag, ki nga xamante ne moo di Wuri wàcc si oto bi, ñëw fekk si leen. Après Dieynaba présenté leen, ñu nekk fa di waxtaan ba benn instant nag, après Wuri ci la bougé. Wuri bu mu bougé nag, muy wax ak papam téléphone. Papa ji mu ngi ko naan: "Ñëwal, daa am benn rituel bu ñu war a def, nga ñëw." Mais ki nga xamante ni moo di, ni ñu koy waxatee sax, Wuri moom dafa siisu si loolu, parce que nee na papam nañ def affaire bi rek, jarul moom mu koy fay fekk. Après nag mu demaat ci discussion bi, ki nga xamante ne moo di Alpha di tooñ Dieynaba, naan ko: "Noonoo, kii nii yow yaa koy teree nelaw, fii lay nekk guddi gi bëgg nelaw saa mu am problème," affaire yooyu noonu. Après Alpha ne day dem Wuri naan ko: "Noonoo, doo toog rek ñu waxtaan ngeen affaire yooyu?" Mu ne ko: "Noonu, bàyyi leen ma daw, ma bàyyi leen." Xam nga rek foofu la action bi jeexee quoi. Ki nga xamante ni moo di Fatoumata nag mu ngi ci biir néegam di xalaat, di souffrir, maanaam di xalaat digganteem ak Jam. Moom xalaatul digganteem ak Jibi, ça veut dire que kon Jam la bëgg. Mu ngi xalaat problème yi mu fi jot am yëpp, maanaam problème yu fi rangaloo yëpp, muy xalaat nu mu demee woon, affaire yooyu noonu. Mais ñoo doon dem ba benn instant mu génne benn feuille bu mu xotti woon bu yàgg, muy fàttaliku feuille bi waa, maanaam feuille bi Jam la si dessiné woon Jam. Léegi nag dafa jëlaat feuille bi di ko recoller benn benn. Fu mu koy recoller nag, ki nga xamante ne moo di Baaba moo ko fa fekk. Ñuy waxtaan ba ci kanam, Baaba ne ko: "Waa yow, bàyyiwoo gaayen bi ba léegi?" Mu ne ko: "Non, non, mënu ma ko bàyyi, xaw ma lan la, mënu ma la saa expliquer." Ñu dem ba ci kanam, Baaba naan: "Woo nga ko?" Mu ne: "Noonu, instant aw ma téléphone pour woo ko." Baaba ne: "Amul benn problème, baal ma àll sama téléphone, su fekkee jàpp nga numéro ma nga woo ko, nga woo ko." Léegi Baaba ci la génnee di dem jëli jus. Ki nga xamante ne moo di Fatoumata woo Jam. Bu mu woowee Jam nag, kan la jot? Maanaam Takko, rivalam Takko la jot, ndax Takko ci tamit da ngeen war xam ne moom dafa bëgg Jam, affaire yooyu noonu. Léegi Takko fu mu jëlee téléphone bi noonu ci la jotee rek, mu ne ko kàlla, mu ne Fatoumata, tontu ko: "Man la Fatoumata" rek. Mu coupé téléphone bi direct sans rien savoir. Dafa coupé téléphone bi ba pare ne day bloqué numéro bi, affaire yooyu noonu. Après nag Baaba ñëwaat na andi jus yi, ñu toog di waxtaan. Mu ne ko: "Waa, lu xew? Xanaa jotoo ko?" Mu ne ko: "Noonoo, benn jigéen laa jot rek." Baaba ne ko: "Noonoo, bu ci gaaw a tirer conclusion." Te Baaba wax na ko dëgg, essayer lekk, essayer de voir, mun na am fee ay fan nga jot ko, affaire yooyu noonu. Mais jamono ji si numéro Baaba kese la mën a jotee Jam, ndax ki nga xamante ne moo di yaayam dafa confisqué woon téléphone am. Waaw, Jam nag pare na sangu, génn, gis ki nga xamante ne moo di Takko yoroon téléphone am. Mu naan ko: "Looy doy sama téléphone rek?" Takko di jéem a changé wax bi, naan ko: "Non, yow xanaa depuis bañ nekkee xale ba léegi nangoo changé sa mot de passe, même mot de passe." Mu ne ko: "Hey, wax ma la loolu, lu tax ngay laal sama téléphone?" Mu ne dara lu si nekk, affaire yooyu. Mu ne ko: "Hey, le téléphone c'est privé, maanaam téléphone pour benn nit la.
Amul droit laal ko, wax na ko dëgg. Après ñu nekk foofu ba ci kanam nag, mu ne ko: léegi xam nga la laa bëgg nga génn sama néeg. Tako ci la génnee nag, xam nga saa yu siisu, xam nga jàmm moom ñàngal maan la quoi, yaa am gën a xam. Mère bi nag ki mu yoreel xaalis a ngi nii, mais ba léegi leeraluñ lan la yoreel, lan moo tax mu yoreel saa yi xaalis, ndax mère bi jànk bi mu ngi koy fayeeku nan ko soo gaawul gi nga dinaa la attaqué, te contre attaque bu métti lay doon. Mère bi lu tax, lan moo tax mu war a jox kooku xaalis? Loolu kaa boobu war nañ koo lijjanti de. Waaw kay. Ki nga xamante ni moo di Baaba nag wàcc na école, mais bu mu wàccee école ñëwul moom kese, dafa ànd ak ki nga xamante ne mooy seen surveillant école. Surveillant bu mu ñëwee nag, ñëw na toog nuyonte ak ñoom, jàmm sant ak ñoom ba pare, mu doogay wax doléance am. Nee na Fatoumata la gëj a gis école, affaire yooyu noonu rek. Paa bi ne ko non, su fekkee kaaw Fatoumata la moom, Fatoumata bàyyi na jàng. Mais après surveillant bi dafa jël temps am di ko expliquer, naan ko Fatoumata c'est une élève brillante, maanaam Fatoumata am na concours bu ñu waroon def, saa bu ko defoon da siy jàll, te ñun yaakaar nañu saa bu defoon bac saa tey jii dina am bourse d'étude, dañ koy fay jàppale ko si étude am ba mu dem, affaire yooyu noonu. Mais paa bi nangul dégg loolu, paa bi ruube na foofu. Non, paa bi affaire de jàng jamono ji daf see génn ba set wecc. Ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata mu ngi jéem wax na bàyyi Fatoumata jàng, mais paa bi dafa siis si loolu. Ba ki nga xamante ne mooy Monsieur Diallo demee nag, ñoom ñaar toog nañ foofu xuloo xuloo bu métti ba ci kanam. Après xam nga paa bi rek nekk foofu, bu fekkoon yar bu baax nga ko yar kay, doo du def di def du dem di def yëfu bànni, ndax ni nga mel nii yow noonu rek la, moom noonu la mel. Ba ci kanam Fatoumata jug bàyyi leen foofu ñuy wax, ba ci kanam wax bi ñagas nag, xawaa génn. Xawaa, xam ngeen xawaa yéen tamit, xawaa neen ni yéen moom wax bi la wax bi ëpp na de. Ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam génn, mais xawaa nangul dugg ci wax bi tey quoi carrément. Après nag ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata nekk foofu di insister sur le fait que Fatoumata dafa war a jàngi, kon Fatoumata na jàngi, père bi na bàyyi Fatoumata jàngi tamit. Ki nga xamante ni moo di Papa Jam, Papa Jam nag ñëw na ci kër ñoom waajooñ noonu, tur bi laay fàtte, mais ñëw na foofu pour ñu waxtaan ci rakam bu jigéen bi. Mais daf ko njëkk a laaj ndax kooku mu ngi si idda, maanaam idda bi ndax jeex na wala jeexagul. Mu ne ko déedéet, jeex na ba pare, lu si des bëreetul dara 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 dara. Maanaam ça veut dire que kon Papa Jam deuxième femme bu mu préparé bi kooku la, maanaam kooku la bëgg takk ñaareel, te gëm naa ne loolu dina am ndax dafa am xaalis, ndax paa boobu tamit loolu la privilégié, yaa bu ngën a xam. Ki nga xamante ne nag moo di Fatoumata dem na place préférée Jam toog foofu. Jéggi saa ñu dem ba ci kanam, ki nga xamante ne moo di Jam tëll. Jam bu mu ko gisee nag ñëw ba jege ko, Fatoumata daw contacté ak ki nga xamante ne moo di Jam. Mais ba mu paree jooy ba pare, dañoo dem toog ci côté dex bi, toog di waxtaan. Buñ toogee di waxtaan, Jam nee na ko: yow lan moo tax ba nga ma accolade rek nga jooy? Ndeysaan, oh ça c'est yërëmtalu ndeysaan. Après nag ñu toog foofu, Fatoumata ne man xaw ma lan la gi nga, su ma la gisee damay am confiance ci man, damay am confiance ci man, su ma la jegee daal dootuma ragal dara, xaw ma lu waral loolu. Ça veut dire que Fatoumata boo ko xamul kaay mu wax la ko, mbëggeel la, day dundal sa xol. Oh my God, mbëggeel, mbëggeel, mbëggeel dafa neex bilaa wallaay. Buñ fa nekkee nag di waxtaan ba benn instant, jinne bi moo tëll, maanaam Takko. Takko, oh Takko dina toj fii, Takko dina toj série bi laa wax. Épisode prochain dina tàng jër. Takko moo tëll, gis leen rek tourne dem yoonam, bàyyi leen foofu. Mais prochain épisode yi dina métti ci Fatoumata ndax Takko du ko may dara, te yéen xam ngeen ne Takko dafa bëgg jàmm ba dof, Fatoumata tamit dafa bëgg jàmm. Léegi ñoom ñaar ñu nar a xëccoo, nan la nar a demee? Man seetaan naa ko ba mu jeex, mais dama leen di bàyyi ñu seetaan YouTube bi, topp kaa yi, traité ko benn par benn, one by one. Bu leen fàtte abonné, like, partager. Beng beng keng keng reng reng.